Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam. Wa baadu, ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi taxiyati lislaam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen bu baax a baax a baax, jox leen seen wàccaay, ñaan leen Yàlla tawfiq ak taysir ak najaa, yal na Yàlla defal leen ko ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Waaye nag ci barke weeru tedd bi muy sahru Ramadan mubarak, Yàlla daxañ ci lam ci daxañ, Yàlla bu ñu ngëneeli ump ci barke Seydina Muhammad. Mel ni tey dañu bëgg ñëw leen rek ci aju li aju ci nga xamante bi aju na ci koor, muy ca sunna yaak bokk ca ngëneel yaay koor ak yépp yoo xamante bi daal dina rafetal koor gi ba nga xamante bi dana neex représenté suñu boroom. Barakallah. Bu ko defee mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Fi ñu commencé nag mooy loo xamante bi ay sunna la ci koor. Ba ca njëkk mooy as suhuru. Suhuru nag buñ ko waxee mooy xëdd. Xëdd nag bokk sopp nañ ko ci koor, waaye lu am solo la. Waaye nag nekkul boo ko deful nag taxul sa koor wér, waaye yiw gu bari rëcc na la, ndax sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko ba donte dafay jóg sax di lekk benn tàndarma, naan gooxu ndox tëddaat, kooku barke bu rëy ca nekk. Moo tax sang bi alayhi salaam doon wax ni taxdis boobu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo. Yonent bi ni tazaharu fa inna fi suhuri barakatan. Sang bi ni dee leen xëdd ndax xëdd am na barke. Comme lu sang bi digle nag te daan ko def nag, nañ di ko jéem. Waaye nag xëdd day loo xamante bi nga ne lu bëree bëree ngi ci sallallahu alayhi wa sallam wax ko, waaye tekki niwul nag boo ko deful amoo koor, waaye kon yiwu bëri danga ko ñàkk. Ba ca topp bëgg nañ ko taajilul fitri, maanaam nga teel a dog. Gënul ci koor nga bàyyi ba ñëw di timis ngay doog a dog, gënul ci koor. Donte boo ko defee da nga am koor, waaye gënul. Kon nag buñ nee timis bi maanaam 7h28 lañu noddu timis, yow daal bu 7h23 jotee rek mën ngaa dog, toog 5 minutes dem julli ji timis. Soo ñëwee doo ko ndogu, parce que ndogu ak dog bokkuñu. Dog mooy ba dog jotee nga lekk sa tàndarma, naan ndox, dem julli ji, soo ñëwee doo commencé mburu yàgg. Waaye boo fa nekkee ni da ngay ndogu, timis ga Muxtaar moo daan la raw. Bokk na ci tamit ca ya nga xamante bi sopp nañ ko ca koor ga, taxiiru suxuuri, te mooy yéex a xëdd. Bi maanaam buñ ne 5h30 lañu nodd fajar, yow war nga 5 heures war nga fekk nga xëdd ba pare, toog 30 minutes ñu doog a nodd fajar. Bokk na ca la sallallahu alayhi wa sallam daan digle. Moo tax mu wax ca xadisam ba ni la tazalu ummati bi xeyri ma ajalul iftaara wa axiru suhura. Nee na sama xeet duñ dañ di nekk ci yiw fekk ñu ngi teel a dog di yéex a xëdd. Kon nag message la bu sallallahu alayhi wa sallam jàllale, ñu gën cee góorgóorlu. Bokk na ci yéen ca sopp mooy al iftaar ala ratbin aw tamrin. Soo mënee dogee lu tooy, moo xam tàndarma la wala ndox tamit mën nga koo dogoo, parce que ca ngëneel la bokk. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam daan na dogoo tàndarma, lu am am solo la. Barakallah. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te yooyu yëpp ci ay ngëneel ay koor la. Ba tey dafa am ngëneel ci kiy woor mu commencé di dog, ñaan yu koy malaaka yi di ñaanal, ak yiw yu bëree bëree bëri bëri, ak fay yu bëree bëree bëri bëri yoo xamante ni suñu borom mi ngi ko ko dencal ci heure booy dog la. Lu am solo la. Kon jàppal ni saa boo demee bay dog rek, malaaka yi dañu lay ñaanal, xam ne yow mi jaam bu mën a muñ nga, ndax koor moom ku munta muñ du ko def, ku munta muñ du ko du woor, ndax yomb la.
Ngistal yeneen yëpp mën nga cee ngistal, waaye koor moom kenn mën cee ngistal. Kon fay yu bari yooyu suñu boroom dencal la. Bokk na ci tamit at-tazawwudu min al xayri wal birri wa taat wa qiraati al quran wa fi'lu maarufin wal ihsaan. Bokk na ci tamit ngay yóbbaloo lu baax, mooy di wax wax ju yiw, di jëf-jëf ji yiw, waaye nag di jaamu Yàlla, topp ko topp yu baax yoo xamante bi yu neex suñu boroom la. Bokk na ca boo jàngee alquran nga jël sa jukki jàng alquran, ngay digle lu baax waaye di jëf-jëf ju baax, ndax weeru koor lépp loo ci def bokkut ak loo deful woon ci weeru koor dañ koy ful. Ndax li anna amala salih fi sahri ramadan yudaa'ifu ajruhu ziyadatan, nee na jëf ju baax ji nga jëf ci weeru koor dañ koy ful ay yu bëree bëree bëri bëri muy dollantiku. Kon am na solo, kon nañu bëril ay yiw ci bëccëgu weeru koor, ndax weeru promotion la. Bu ñu xasee raw xamuñu kañ lay ñëwaat ba xam danañu fa fekk, kon nañ profité yu am solo la. Ndax jële nañ ci Buxaari yu mu ni anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan. Nee na sang bi tabe woon na lool, waaye tabeem bi ci weeru koor la gënoon a raw. Gis nga ko, kon dafa xam yiwu nekk ci weeru koor. Fi ñu jeexale ci ay ngëneelul koor, bokk na ci ala saaimi, war na ci ki woor tamit an yaxfaza jawaari ahu, mu wattu ay cëram, minal laxwi, ci waxi caaxaan, wal baatini, ak ay fo yoo xam ne tekkiwul noonu dara, yu mënoon a ñàkk la, yow nga di ko def ci bëccëgu weeru koor, sa koor yàqul, waaye yool ba ca koor waroon a am dëgg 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 wàññeeku na. Waaw. Wa yasunnu qawluhu, dañuy sunnal ci ay waxam, liman yushabtuhu, koo xamante sax daf ko bëgg a waxloo, mu ne ko inni saim, man dama woor. Waaw, léeg-léeg ñu bëgg laa dugal ci yenn wax yi kaay, ne leen inni saim rek, man dama woor. Ndax ku woor waxoon nañ la sa cër yëpp ay war a woor, waaye woor kàddu gu ñaaw fu mu jubee yow la, fu ab diggante ñaawee yaa ko dox, lu ne nga jël ko te woor di wax wax ju bon, di diglu wax ju bon, waxuñu la sa koor yàqu na, waaye la koor doon jëriñ dëgg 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 yiw ga dana la rëcc. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yàlla defal ñu kooru jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee xam naa ne foofu la suñu kàddu di yem. Ay fàttalante rek ñu doon fàttale, waaye di jégalu azati si nekk ci kër gi, waaye di jégalu seydaat yi nekk ci kër gi, di jégalu suñu mag ñi nekk ci kër gi ak ñoo xamante bi ñoo leen mag, di jégalu soxna yi, di nuyu suñu mag yu jigéen yi, mag yu góor yëpp, di leen ziyaara baax a baax te di leen jégalu. Xam ni dongo daara rek moo doon wax nii, waaye fàttalante rek, ndax it kenn ku ne mën naa fàttalante, moo taxut ñu jublu ci nii rek, waaye lu ci jub rek ñu xam ni ci jàppandal borom bi la subhaanahu wa taala, lu ci dëng ñu xam ni ci ñun la, gàtt xam-xam, gàtt aliwa, bari wax lool te wax ji taxul mu leer. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.